Xale baa ngi noonu ndeysaan, doomu Pikine la, Big Mbër. Nee naa la yor na bindu mbër xale bi.
Waaw, yor na bindu.
Bu dongalee nga xam ne mbër a ngi noonu, moom Big Mbër. Big Mbër a ngi noonu ndeysaan, waaye fii sa Père Beye ngi noonu.
Père Beye ngi ñëw ci Big Mbër.
Moom ma nga jógee fee ca Parcelle ndeysaan, écurie Dóor Dóoraat la jógee. Mi ngi noonu yor li nga xam ne mooy ay xobu paftan, ñëw dóor ko ci nga xam ne mooy tànku Big Mbër yi. Laa ilaaha illallaah. Waaye après Bébé Fallou mooy ñëw bu combat bi jeexee. Big Mbër a ngi noonu di def ay débat débam. Ndeysaan Kanté Junior moo daan, Kanté Junior moo daan jël bu rëy. Big Mbër a ngi noonu di def ay débat débam, pareegul. Ndeysaan moom Big Mbër moo war a bëre li nga xam ne moom mooy septième combat bi. Waaye kan lay dayanteel? Fils de Père Bey moom ma nga ne leen ndeysaan. Mi ngi noonu ndeysaan yor sengoor di wër géew ba. Fils de Père Bey ndeysaan lam tooro sa mbër maa ngi noonu di wër géew bi. Sa mbër maa ngi noonu di wër géew bi. Moom mi nga xam ne mooy fils de Père Bey. Boune TV maa ngi lay bëggee. Ñu ne caatu sans loi, caatu sans loi. Ndeysaan waaye jëlal ma ñaari xale yaa ngi noonu. Na ngay nappante ci biir géew ba. Moom Big Mbër. Moom Big Mbër ak ki nga xam ne moom mooy fils de Père Bey, ñu ngi leen di waaj a présenté. Booba léegi ñu ngi leen di woo. Big Mbër mi ngi noonu di jël ay gàllaajam. Xale yi ne taxaw leen ñu présenté leen. Après ngeen àggale li ngeen di def.
La mu bëggoon mu ngi koy def Souleymane. Def na la mu bëggoon.
Ñu ngi noonu ba léegi. Sànni na bant ya. Protestant bi. Waaw, ndox mi boo ko sànnee day toj.
Waaye ndox mi boo ko sànnee day toj.
Boo ko sànnee day toj. Waaye nag daa mënul dugg ndax.
Mais bu lamb ji xaajee ñu ko ménager.
Ndeysaan mi ngi noonu. Septième combat la ñuy présenté noonu. Big Mbër. Big Mbër mi ngi noonu yëkkati na loxoom. Xale baa ngi noonu. Nee na supporter yi jug leen. Fils de Père Bey ngi noonu moom tamit yëkkati na loxoom. Loolu moo nekk li nga xam ne mooy septième combat bi. Septième combat bi moo nekk noonu ndeysaan. Ndeysaan supporter Big Mbër yaa ngay yëngal. Supporter Big Mbër yaa ngay yëngal. Mass Parara ndeysaan borom Cambérène maa ngi lay bëggee. Maa ngi lay ziar bu baax di nuyu waa Cambérène yëpp ndeysaan. Parcelles yoo fépp ndeysaan ñu ngi leen di ziar di leen bëggee. Mass Parara ndeysaan.
Ndox mi dafa toj, dafa toj. Waaw, da ngeen di xaar après ménager bi dugal ko.
Ndeysaan at bi baa ngi noonu di leen wax li règlement ngi nangu ak lim bañ. Ku ci nekk mu ngi wax ak yow.
Ñu woon ginnaaw mbokk yi.
Big Mbër moo ñu wan ginnaaw. Ndeysaan fils de Père Bey moom lañ jàkkaar lool. Big Mbër.
Ci Max Senghor mooy arbitre.
Arbitre mi ngi noonu di wax ak ñoom.
Ay système nee nañ.
Arbitre bi sifflé na génn seen diggante ndeysaan.
Daw nañu dem lang.
Demee nañ wet ñoom ñaar.
Mooy bëree lang.
Big Mbër fils de Père Bey, attention. Fils de Père Bey sawru na léegi.
Daw na.
Laa ilaaha illallah, combat bi daan nar a gaaw. Jàppante nañu ñoom ñaar.
Ñu ngay xeex.
Jàppante nañu ñoom ñaar. Big Mbër, Big Mbër ma nga ko ci suuf. Attention, ma nga déclenché mbër waaye baaxul. Big Mbër nga door ci suuf. Attention, fàqan na ko mu rëpp. Trois appuis.
Ba léegi ñoom ñaar jugaan nañu. Waaw waaw, waaye xale yaa ngay bëre, xeex xeex bëre xeex bëre. Waaw waaw, eh Big Mbeur, eh Fils de Père Bey, waaye xale yee mën a bëre, xale yaa ngay bëre, ñi ngi xeex, xale yaa ngay bëre, ñi ngi xeex. Big Mbeur, Fils de Père Bey, ñoom ñaar.
Bëre nañu lu neex de, Souleymane.
Laa ilaaha illallah, ku ci nekk xam nga sa morom. Attention, Fils de Père Bey jëm na ko xar, waaye baaxul, loolu baaxul.
Big Mbeur, Fils de Père Bey.
Big Mbeur, Fils de Père Bey.
Xar na ko mu bañ.
Laa ilaaha illallah.
Xale yaa ngay bëre.
Ña ngay bëre ñoom ñaar, Fils de Père Bey.
Acco, Fils de Père Bey, Big Mbeur.
Ak Big Mbeur ñoom ñaar.
Ku jum daanu de.
Ku ci nekk jàpp nga ngembu.
Lu neex de.
Attention, Big Mbeur.
Attention, ñaari xale yi.
Fils de Père Bey mi ngi jéem a caxabal Big.
Xabal bu bañ.
Attention, attention, rëpp nañu jugaat. Ah, arbitre nee na am na lu xew. Lan moo xew? Lan?
Lan moo xew?
Ah, kan moo daanu?
Loolooy laaj.
Ak kan moo daan? Eh eh, arbitre nee na Fils de Père Bey daan na. Arbitre nee na Fils de Père Bey daan na. Waaye mais.
Ma xool ralentir.
Ah.
Ah, ma xool ralentir.
Lépp fii lay leeree.
Ma xool ralentir.
Lépp fii lay leeree.
Ma xool ralentir.
Lépp fii lay leeree.
Souleymane, ma xool ralentir.
Yàq na lamb de. Gisoo.
Amul.
Ah.
Amul, amul.
Arbitre nee na.
Ñëwaatal, ñëwaatal, ñëwaatal. Ndeysaan. Ah.
Big Mbeur a ngi noonu ndeysaan, taxaw ci digg géew bi.
Lu xew? Ma xool ralentir. Big Mbeur.
Mais arbitre dem na VAR, day dem xool yi.
Dafa war a dem VAR.
Daa war a dem VAR.
Dañoo waroon a bëre waat de.
Bëgguma.
Nañ xool arbitre. Arbitre mooy maître du terrain. Nañ bàyyi arbitre. Arbitre nag daa joxe ndam ba pare soog a dem, daa joxe ndam ba pare soog a dem VAR. Waaye loolu tamit dañ koy éviter. Waaw, est-ce que Big Mbeur contesté wul? Est-ce que Big Mbeur contesté wul?
Daa bañ kay.
Arbitre yi.
Mais daa war a dem.
Waaye en tout cas combat baa ngi noonu. Mu ngi nii.
Daa waroon a dem VAR ba pare doo ko joxe jël.
Ñu xool lan moo xew foofu.
Pause ko.
Est-ce que fekkante nañu? Arbitre bi dem na VAR, nee na daan na ko. Waaw, kon arbitre bi dëggal na jël bi. Arbitre bi dëggal na kat ak dëggal na kat appuis bi.
Tel pause bi.
Dina ko dina.
Billaay merci waay. Di sant booy may àndal. Yàlla bu ma fuuy man, yàlla bu ma beew. Su ma naree am di fuuy, yàlla bu ma am. Barki Seydina Mohamed. Di sant sama yaay. Xoolal ko subaay. Moom moo jël combat bi.
Maa ko jël combat bi, gaa du bëre.
Billaay wallaay.
Ma leen day
Encaissé naa ay kuy saf nag. Yu saf barki Alxuraanu Karim.
Giro Ñang Baalo.
Mais maa ngi gërëm Giro.
Ñang Baalo.
Giro Seras Ñang Baalo. Kalso. Maa ngi sant ñëpp baay, billaay wallaay. Di sant booy may àndal. Di sant booy ma àndal baax a baax.
Gërëmal maire bi ah.
Barki Alxuraanu Karim. Sama yaay anniversaire am. Man maa tax defu ko. Barki Alxuraan, ma jugee suñu metti. Seeti leen ma. Damaa jugee suñu metti de. Barki Alxuraanu Karim. Di gërëm booy yëpp.
Ku la mayul xaalis, man ma may la xaalis. Barki Alxuraan Karim, boo ñëwee ma may la xaalis. Eh, léegi la ma Ndeysaan, mi ngi noonu, septième combat bi moo jeex noonu, huitième combat bi mooy ñëw, huitième combat bi mooy ñëw ndeysaan.